Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, leer la.
Kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, boutique Top Nabi, vente tout genre de vaisselle avec la meilleure des qualités. Boutique Top Nabi dina la jaay ay karaaf yu mucc ayib, ay kaas yoo dul gis fenn, ay bool yu rafet a rafet. Boutique Top Nabi nekk fi nga xam ne mooy tournal Yëmbal, en face station Total bi. Boutique Top Nabi dalay defal li nga xam ne mooy vente en ligne. Fépp foo ko woo ci Sénégal dina la andi li nga xam ne moom nga soxla. Waaye tamit boo ko bëggee xool bagage yi muy jaay, demal Facebook nga tàppe boutique Top Nabi, di nga gis lépp loo xam ne moom la fay jaay. Numéro de téléphone bi di 77 636 25 06, wala nga woo ko ci 78 179 76 57 wala 76 694 35 15. Boutique Top Nabi daal, jàmm kase la.
Lan moo jot?
Heure ndog yow, heure ndog ngay bañ, da ngay wax rek. I moom lu mu def fii?
Laajal sa mumpaay.
Yéen lan ngeen di wax noonu?
Waaye yaay léegi yaa imam daa la fi def.
10 000 yi fii la waddoon. Man ba may jug te ba may jug imam kese fi nekkoon.
Kon moo ko sàcc.
Imam Ah, sañu koo sàcc.
Moo ko sàcc.
Ah, imam nag bett na ma de.
Waay waay.
Yéen a jooyloo imam, yéen sax, yéen imam toog ngeen koy jooyloo.
Doo ko laaj lu muy jot.
Nag am naan seen kanam lu waaye ren rek sa loxo lay naaj.
Jamanga fecci kollare waaju nañ ko.
Xale yi dañoo yaru, waaw.
Sëñ Yusuf, li ngeen yaakaar ni moom laay jooy, jooy ma lool.
Jëf ju baax moo lay muccal, jëf ju baax moo lay muccal. Kombal deba
Waaw, ñii moom anañu?
Moo yàq caaxaan, kon aljanna
Moo waay. Bàyyi, waaye man jaaxal nañ ma. Yusuf nee naa ko na jël benn télé teg ko ci salle bi, ñoom ñëpp ñu bokk toog di seetaan, mais moom néeg bu nekk mu def fa télé. Loolu baaxul ci njabootam gi. Dañuy julli, duñ tal ñaan sax, dañuy sëlmal rek, ku si nekk dem fatu ci sa néeg, toog ci télé gi seetaan théâtre rek, bañ tee leen jaamu Yàlla. Waaye baax na, ñu ngi nii, xaaral ma xool mu leen koy tegal. Man damaa yàqam kaay bi baa ngi xaaral ma ko fii. Xam nga boo kuy njëkk ubbi téere bi nafar rek dina ko gis. Man moom xam naa maa ngi ñëw yeggaat kër ga baax. Sëñ Yuusufa.
Naam.
Waaw, xam naa man maa ngi ñëw yeggaat daara ja rek.
Waa imam, toogal waay.
Waaye jërëjëf waay, jërëjëf, ba fan yi waay.
Waa jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Nuyul ma njaboot gi.
Incha Allah, yal na Yàlla nangul suñu koor.
Jërëjëf, jërëjëf, amiin.
Soxna Aysa, jox ma kaamil bële. Lii ngeen may tuumaal de moo ngi nii, 10 000. Kon yéen da ngeen ne gàddaay alquran, yéen a bett, yéen a ma rusloo. Foogoon naa ni kat comme for naa xaalis bi, bu ma ko dugalee fii, kenn ci yéen dina nafar téere bi kat, bu nafar gisaale 10 000 yi.
Waaw.
Ndax kat dañoo julli fii ba noppi, ngeen génn yéen ñëpp wàcc ma fii, ma doon def samay baax ya salixaat. Si laa gisee 10 000 fii, ma bañ a déranger, jël 10 000 dugal ko si téere bi, teg ko fële. Waaye nag Seex Yuusufa, ndekete yéen ci ñiy gàddaay alquran ngeen bokk. Te téere Yàlla bii, képp ku ko gàddaay rek, yoomal xiyaam dina la gàddaay.
Ay waay.
Ndax kat keroog yoomal xiyaam, alquran dafay ràmm ñi ko doon jàng, alquran dafay ràmm ñi ko doon jàng. Te it saar woowu ñu naan suratul Baqara ak suratul Ali Imran, ñoom ñooy jiite alquran bi, ñëw taxaw di ràmm ki nga xamante ne moo doon jàng alquran. Di leen wax nag misaalu nit nga jullit bi nga xamante ne moom mooy jàng alquran, kooku misaalam moo ngi mel ni lu ñuy wax utruja. Utruja genre citron la, xet bu neex la am. Tey jii docteur yi ñoo ngi wax njëriñ yu bëree bëri ci moom. Kuy jàng alquran xet boobu lay yor.
Waaye misaal jullit bi nga xamante ne du jàng alquran, ñu ne misaalam mu ngi mel ni tàndarma. Tàndarma ku ne xam na ni neex na waaye amul xet. Lan moo tax loolu? Kooku noonu jullit la, am na gëm Yàlla, waaye nag du jàng alquran, am na iman waaye du jàng alquran. Waaye di la misaala tamit ñetteel bi mooy misaalu kàccoor, jullit bi nga xamante ne kàccoor la di jàng alquran. Kooku ñu ne moo ngi mel ni ngun-ngun. Ku ne xam na ni ngun-ngun am na xet bu neex, waaye tamit boo demee ca aslu ba, ca reen ba, di nga fekk ne kat lu wex xàtt la. Waaye nag ñu joxaat tamit misaalu jullit bi nga xamante ne jullit la ba pare waaye du jàng alquran, ñu ne ko mu ngi mel ni bereef, li ñuy wax xetteer. Loolu nga xamante ne amul xet, amul caf. Kon yéen mën naa xam ne tey xet boobu ngeen yor.
Ay waay.
Te ne ngeen ay jullit ngeen, ngeen daw téere Yàlla bi. Xanaa xamoo ne lii di alquran, ku ko gàddaay di nga rus, sa lu baax dina rës, te loo yaakaar dina tas, ki ñu bind bañ la. Huwa xablun, ku ci ngoy raw, ndax moom alquran dalay xaar ci li fiy xew.
Ci.
Xool leen, ngeen ne ay jullit ngeen, yéen du ngeen xëy ba foowee jàng benn aaya alquran. Kan ci yéen mooy xëy jàng benn aaya ci alquran?
Day jàng.
Faama moom waxuma ay waxam, macha Allah. Kii man maa ngi gis góorgóorlu yi nga xamante ne moo ngi koy def ci wàllum diine.
Man bàyyam
Xanaa ñàkk ko jàppale rek, te yow mi di bàyyam yaa ko waroon jàppale.
Dëgg la, wallaahi lépp man.
Waaye nag Cheikh Youssouf, lu mel nii bu mu leen dalati.
Incha Allah.
Lu mel nii bu mu leen dalati.
Incha Allah.
Foofu nag laa yem ak yéen.
Incha Allah. Te moom gàcce bu doon rey, rey na ma. Waaye gàcce gi Yàlla bu ma ko am yawmal xiyaam. Waaye nag imam, bu leen jàpp ni man dong maa mel nii. Boo xoolee réew mi xaaj bi yëpp comme man mii nan mel. Yor nan satala te du mënuñu jàpp. Yor nan si jaara mënuñu julli. Yor nan kaamil gii te xamuñu si dara. Kaamil gii de bu ma koy wut imam, dañ ma karawa si feeñoon kat mu wut ko teg ko fële. Looloo taxoon kat ma jënd ko teg ko fa. Waaye nag tey jii nii incha Allah dinaa jàngal njaboot gi yëpp ñu dem jàngi alxuraan. Ndax kat daa jaadu. Seen ndey dina jàng. Kii moom jàngal naa ko waaye daa féeteeru, amul jom. Kii ci tane te lee moom waxumay waxam. Incha Allah. Imam, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm. Oustaz sax jaar na fa bërki démb wax ma lu mel nii. Yàlla leen Yàlla taxaw bu baax. Yéen de moom boo dee nii rek ngeen ko jàppoo, ñëpp dinañ baax. Xanaa ñu wàcc ndogu rek. Xam naa ndogu bi sax moom du ma kat tey moom sama xol a naqari.
10 000 da nga koy jël, doo ko fay imam.
Njàng rek du wees, minal mahdi la ñu ilal lahdi. Ba nga juddoo bañ la teg ci berceau bi ak ba bañ lay yóbbu ci sa
Imam. Ndeysaan, nan ndogu am sa tàndarma bi, teew sa loxo yow. Pusal, pusal, pusal amee.